Ndir bàjj xalaa xalaa doo fi jaar. Ah mbokk yi, yàgg ngeen a dégg loolu. Kii kan la? Ñu ne Boy Niang 2. Mu ne dafa war a jaar yéeg au sommet. Ñu ne ko fooy jaar? Mu ne ci kaw Balla Gaye 2. Ñu ne ko ah Boy Niang, ndax xam nga li ngay wax? Ma seen ne ko Boy Niang, Balla Gaye 2 ay caaxaan daanu ko de, foo daanu ko de, tactique ko koy daan, doole koy daan, xelo koy daan. Balla Gaye 2 ne teg ne ko Boy Niang bul ma laal. Boy Niang ne ko dama lay laal, laa lay wax nii.
Dama lay laal. Dama lay laal.
Ça suffit, eh. Déedéet.
Ma ne ah mbokk yi, le derby de la banlieue, Pikine Guédiawaye. Kokan la? Ñu ne doomi Double Less. Kokan la? Ñu ne ki yéegal lamb ci beneen niveau. Kokan la? Ñu ne Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, moo nar a daje ak doomi dogol ji de le 1er janvier. Balla Gaye 2, Boy Niang 2, à dimanche 1er janvier 2023 ca arène nationale. Drapeau bi nga xam ni moom la Gaston Mbengue jël ak Makan Mbengue ak Gaston Production ne dañ ci rendre hommage feu Thione Ballago Seck. Lamb ji nag daa am ku ko maye. Kookan la? Ñu ne sponsor bu mag bi. Kookan la? Ñu ne borom pari yu mag yi. Kookan la? Mu ne 1xBet. Ma ne ko 1xBet fa ñuy parier? Mu ne www.1xbet.sn. 1xBet moo leen koy offrir en direct ci benn chaîne de télévision. Ah loolu moom ITV lay doon. La diaspora yéen a ngi koy seetaanee ci seen affiche.com. Cey Balla Gaye 2, xoolal ma xale. Cey Balla Gaye 2, xoolal ma ndaanaan bi. Cey Balla Gaye 2, xoolal ma bulldozer bi. Cey Balla Gaye 2, gaynde gaa ngi nii, ku yebu bàyyi ko xel. Kookan la? Boy Niang 2, xale baa ngi noonu. Boy Niang 2 dooley bëree. Boy Niang 2 technique ay bëree. Boy Niang 2 xale bi dëkk Pikine, Pikine Guédiawaye. Seen bés kañ la? Le 1er janvier. Lépp ci dal, lépp ci jàmm. Sénégal li la ñuy xaar.
Ça suffit, eh. Déedéet.
Ay waay, waa kër la Samouraay ñu ngi ñëw. Mais as lan la as? Mais as lan la? Mais as lan la? As bis bi.
Mbacké Gaynde Fatma moo ma uuf, tuddee ma boppam. Buur pare nañ de.
Xale bi pare na.
Buur barke Serap Fall waaj nañ. Li ma gis nii ma wax la ko fii, maa mën maa ëpp doole.
Bul wax li Cheikh.
Li ma gis nii bu dee loolu kese la, maa mën maa ëpp doole.
Te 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 Cheikh Omar, waa kër Boy Niang yaa ngi dugg si, sarax yaa ngi dugg si. Maa ngi seen Père Bourkhane. Père Bourkhane pare ngeen.
May ma tuuti rek.
Père Bourkhane mu ngi noonu. Dégg loolu Cheikh Omar, ñu ngi sabal yàlla.
Allahu akbar, Allahu akbar,
ñu ngi sabal yàlla. ñu ngi sabal yàlla Cheikh Omar. Loolu nag kàddu gi la. Maa ngi seen Cheikh Niang. Cheikh Niang a ngi noonu may seen. Ñu ngi wallahi wallahi kàddu dëgg. La ilaha illallah, la ilaha illallah, wallahi yàlla rek fi ne. Xoola Cheikh Niang, Cheikh Omar mbokku ndey koy jur. Xoola Cheikh Omar tey, Cheikh Niang, Cheikh Omar xoola Cheikh Niang tey. Bés bi diis na ci moom, mbokku ndey koy jur. Mook Boy Niang ñoo bokk lépp. Cheikh Omar, Cheikh Omar Gaston Production. Ma père maa ngi lay siyaar. Ndeysaan maa ngi seen ñoom Kanji production. La ilaha illallah. Moustapha Kanji ngi noonu. Loo wax? Surtout Cheikh Yérim Ndumbaan Seck bi loo wax?
Balla Gaye mii dañoo mën a téye.
Jekk ngeen.
Barki Cheikh Yérim lañ koy daan.
La ilaha illallah.
Balla Gaye mii ñu indi rakkam ñu daan ko. Ay surtout Cheikh Yérim rek a koy daan. Te duñu wax ci nen de.
Nee naa ko Boy Niang sa, nee naa ko Boy Niang doomi mbërëg waliw la.
Billaahi da koy daan.
Cheikh Omar. Cheikh Omar maa ngi seen Boy Niang mu ngi ci biir oto bi toog. Waaye Cheikh gis naa Boy Niang bu pare. Man buur géwél ki ma gis Cheikh Omar jekk na. Cheikh Omar Boy Niang waaj na. La ma waxoon ca Diourbel ca digganteem ak Sa Thiès, buur pare na. Père Mansour Diop xale bi pare na. Père Mansour Diop est là.
Père, xale bi pare na.
Ndiaga Ñaga ngi nii.
Père.
Boy Niang ñoo bokk ndey baay.
Père Ndiaga, xale bi waaj na.
Ah waaw, waaj na bu baax a baax. Ñu ngi sant Yàlla, di sant sunu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mi nga xam ne mooy sunu sëriñ. Préparé nañ combat bi daal, bëri rek lañ bëgg daan Balla Gaye rek mun tax a jug tey. Moo tax ñu jógee ba kees nag. Waaw tànn waaw ma ñëw déggoon ma ñëw.
Père de Gaulle ngi noonu. Ñëwal, mu ngi noonu. Père Mansour Diop. Kay kay. Boy Niang wàccegul. Cheikh Omar. Cheikh Omar, kaay kaay, ñëwal ñëwal ñëwal. Cheikh Omar, ñëwal ñu dem ci buntu bi. Kii lu tàng lay jaay, même lu tàng waaye sama baat bee ngi dee. Cheikh Omar, yoro pièce jox ah. Sama voix bi mooy dem quoi. Déggal lii. Sama gaay, lu mu gën a tàng gën a baax, baat bay dem. Cheikh Omar, kaay kaay kaay. Cheikh Omar, kaay kaay kaay.
Xalaa mandir bàjj xalaa xalaa doo fi jaar. Ah mbokk yi, yàgg ngeen a dégg loolu. Kii kan la? Ñu ne Boy Niang 2. Mu ne dafa war a jaar yéeg au sommet. Ñu ne ko fooy jaar? Mu ne ci kaw Balla Gaye 2. Ñu ne ko ah Boy Niang, ndax xam nga li ngay wax? Ma seen ne ko Boy Niang, Balla Gaye 2 ay caaxaan daanu ko de, foo daanu ko de, tactique ko koy daan, doole koy daan, xelo koy daan. Balla Gaye 2 ne teg ne ko Boy Niang bul ma laal. Boy Niang ne ko dama lay laal, laa lay wax nii.
Dama lay laal. Dama lay laal.
Ça suffit, eh. Déedéet.
Ma ne ah mbokk yi, le derby de la banlieue, Pikine Guédiawaye. Kokan la? Ñu ne doomi Double Less. Kokan la? Ñu ne ki yéegal lamb ci beneen niveau. Kokan la? Ñu ne Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, moo nar a daje ak doomi dogal ji de le 1er janvier. Balla Gaye 2, Boy Niang 2, à dimanche 1er janvier 2023 ca arène nationale. Drapeau bi nga xam ni moom la Gaston Mbengue jël ak Makan Mbengue ak Gaston Production ne dañ ci rendre hommage feu Thione Ballago Seck. Lamb ji nag daa am ku ko maye. Kookan la? Ñu ne sponsor bu mag bi. Kookan la? Ñu ne borom pari yu mag yi. Kookan la? Mu ne 1xBet. Ma ne ko 1xBet fa ñuy parier? Mu ne www.1xbet.sn. 1xBet moo leen koy offrir en direct ci benn chaîne de télévision. Ah loolu moom ITV lay doon. La diaspora yéen a ngi koy seetaanee ci seen affiche.com. Cey Balla Gaye 2, xoolal ma xale. Cey Balla Gaye 2, xoolal ma ndaanaan bi. Cey Balla Gaye 2, xoolal ma bulldozer bi. Cey Balla Gaye 2, gaynde gaa ngi nii, ku yebu bàyyi ko xel. Kookan la? Boy Niang 2. Xale baa ngi noonu. Boy Niang 2 dooley bëree. Boy Niang 2 technique ay bëree. Boy Niang 2 xale bi dëkk Pikine. Pikine Géejawaay. Seen bés kañ la? Le 1er janvier. Lépp ci dal, lépp ci jàmm. Sénégal bi la ñuy xaar.
Dama lay laal.
Ça suffit, eh. Déedéet.